Ah Malick Naar, Kaliphone moo taf sa yaay, saaga ko ay ndey. Kaliphone moo filmeloo sa yaay, taf ko ci réseaux sociaux yi, Sénégalais yépp di ko gis. Mu saaga ko ay ndey ba mu tooy, saaga la yow, saaga sa jabar, saaga sa yaayu jabar, yow nga saaga yaayam ba nekk àllaaxira. Mu ñaaw lool, Sénégalais yépp teg ci seen bët. Te lu jiitu loolu, Kaliphone dafa taxawu fu ne, jàppale la fu nekk, dooleel la fu nekk. Malick Naar, nga wëlbatiku dem ci Adamo ne dàq naa Kaliphone. Kaliphone toog di jooy naan bàyyi naa live, bàyyi naa àdduna, dootuma traité cas, wuy yaay wuy sama ndey, man fu ma jëm, ku ma waxoon lii ma am déception boo xamante ni keroog dama def vidéo ma appuyer ko, jàppale ko. May wax dëgg rek te Yàlla tax. Kaliphone lépp lu mu la defoon ci lu bon, Sénégalais yépp gis nañ ko, ñépp teg nañ ci seen bët. Malick, alal ju bari neex na de, waaye am xam-xam moo ko gën a neex ak xam sa bopp. Xamoo sa bopp, Malick Naar. Nga yor say million, saabu Yàlla sàkk, ñu taf la di la saaga ay ndey, di toroxal sa ndey, di toroxal sa baay. Nga ni pat boo jugee dugg saaganteeg ñoom ndey, waaye sama baay a man seen baay, seen maama man seen maam. Malick, kenn waxu la dëgg, parce que sa poos la ñuy xool, moo tax duñ la wax dëgg. Malick, da nga bew, xamoo àdduna. Sa kër Kaliphone tasu ko, Kaliphone def la dara. Au contraire, yow sa jëmmu bopp, yow yaa trahir Kaliphone, ndax Kaliphone dafa taxaw di la xeexal, di saaga ndeyu ñëpp ndax sa jëmm, di saaga baayu ñëpp ba tëj lu monsieur le juge, génne ay preuve jox la nga yóbbu tëj monsieur le juge, ba léegi mu ngi ci kaso bi. Kaliphone ànd ak yow, loo wax loolu la wax, parce que da nga koy jox, dégg naa léegi hamburger ngeen wax, da nga koy jox hamburger mu lay xeexal, jàppale la. Adamo taf yaayam, saaga ko ay ndey ndax sa jëmm. Nga wëlbatiku daw jubóo ak Adamo, wax fa wax boo xamante ni moo jooyloo Kaliphone Sall, génnee rancune bi nekk ci Kaliphone. Kaliphone dafa rancune, xol bi dafa tuuti, xol bu ndaw la yor. Moom loo ko wax amoo ko, mu daw uti ko ñëw teg di la wan ne am naa ko. Adamo doomu xaraam la, loolu la xam. Joué na ci mayanu Kaliphone ne ko amuloo këyit. Kaliphone génn taxaw, waaw livret familial lii bu ma ko yóbbee lii. Kaliphone boo nekkoon da nga sida, day dem hôpital def test ñëw toog génnee feuille bi naan xoolal sida wu ma, gis ngeen livre yaa ngi nii, lii lañ ma jox, gis ngeen, gis ngeen lii, gis ngeen, gis ngeen di wax këyit baa ngi nii. Loolu yëpp matu ko. Sénégalais dañ lay topp ba nga sës. Man dong maa man dund ci biir Sénégalais yi, man dañ may topp ba sës. Jabaru meer bu màgget nga am, maa tey doo ma la ko wan, doo ko gis. Am nga këyit, sama yoon nekku ci. Waaye bu tukki jotee ma dugg ci avion yi tukki, du ma justifier qui ce soit. Am nga jabar, fekk nga ma am sama ñaari doom di leen yar, duma ko wax. Amul leen importance, man la amal importance. Sama vie privée la. Malick Naar, boo defoon ne man lii la dal tey du la dal, mais da nga xamadi réew, yëg sa bopp. Dëgg laa lay wax, xulóowu ma ak yow de. Am na du gudd ba ma saag la ndey ndax tooñoo ma. Dama ne la dëgg laay wax, te dëgg rek la Yàlla bëgg. Mënoo jël nit fay ko xaalis, yow nga tëdd di nelaw. Malick Naar, Kaliphone ñépp bu ñuy nelaw day toog di live bay gëmmentu di saaga sénégalais yi ndax yow. Di saaga ndeyu sénégalais yi ndax sa jëmm yow, di la xeexal. Cependant yaa ngi tëdd nii, yaa ngi Amina Poté di ko raay. Kaliphone mu ngi toog ci live bi rek di wax moom, bàyyi jabaram, bàyyi ay doomam fële, ñëw ràcc di xeex ngir yow.
Nga dem jubóog noonam boobu nga xamante ni taf na yaayam wax ko lu ñaaw. Man géem yi ñii ci li ñu nekk, man nekkuma ci. Man dama am ngor, dama am dignité. Man ki xas a ñëw taf sama yaay saaga ko ay ndey, même su ma jubóowee ak yow ak su ma jubóowul ak yow yépp, am na du gudd ba may dugg ci yow. Live ba am milliards yi vie, man topp ma loolu. Yaay du moroom. Yow ki taf sa yaay saaga ndeyam, saaga digg data ndeyu sa yaay, nga taxaw kooku ngay taxaw dem di jubóog moom, dem di wax ak moom, naan kaan sama jabar day sawlal. Te dëgg la, yaa ko ko wax. Man mii wax nga ma lu gën a garaaw loolu, waaye doo gis ma génne la enregistrement. Dama ne Malick Naar kuy saw di jaaxaan doo tooyal kenn, sa bopp ngay tooyal. Bës bii dafa am sens. Siw bii lu ko jar, lu jar lii, alalu àdduna da ko jar. Jigéen jaru ko ñu taf sa yaay di ko saaga ay ndey. Boo yëkkatee 1 million jox kii, kële noppi nga saaga ndeyu kële, kële saaga sa ndey, taf ko saaga sa jabar, saaga say doom, nga génnee naan ripaas ràkkal. Doomu baadoolo moo koy jël ci anam boobu. Teraanga nag neex na, koo defal teraanga mu jël. Man yëkkati nga 1 million may ma ko, waaye du tax bu dëgg jotee dama la koy wax. Moomoo ma jëndoo ma te ñaanuma la ko, ñaanuma la ko, dama la jàpp te Yàlla tax. Man dama gore, waaye may ma sa xaalis du tee bu dëgg jotee ma wax la ko. Malick Naar nekkoo ci dëgg. Yow yaa tas sa kër, yow yaa tas sa kër. Kilifa warul toog di wéet ak xaritam di duulal jabaram. Da nga toog di fenal sa jabar naan day sawlal. Man bi ma ko waxee man ci WhatsApp bi ñuy waxtaan nii, nga wax ma ko, dama tiit. Ma ne lii baa du ko wax Adamo wala mu wax ko Kaliphone wala mu wax ko keneen. Man soko lu ma waay wax ma denc ko bàmmeelu biir. Barke alxuraanu karim, Malick Naar yaa ngi may dégg. Wax nga ma li nga wax Adamo ni sa jabar day sawlal ak yépp, fi mu toog lay toog, fa lay saw, fa lay puub. Man dégg wax nga ma ko, mais enregistré wu ma la ak sama trayu bàmmeel. Wax nga ma ko, wax nga ma yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Nit day am sutura, am alal warul tax nga xam sa bopp. Mais alal joo xamante ne danga koo yore say million, saa bu Yàlla sàkk ñuy téegal sa ndey, nga topp ci ñuy téegal sa ndey di leen jaamu. Pour lan? Ñàkk fayda, ñàkk fayda. Nit day am lu muy rus. Yaay du moroom. Man ku xasa toroxal sama yaay yoral ay milliards. Malick Naar, bis boo juumoon ba saaga sama ndey, bis boo juumoon Malick yow ba saaga sama ndey, man non non, demal nga wuti million de défendeurs. Man sama yaay man kenn du ko saaga ndey, may wëlbatiku di la reetaan. Sama yaay ba may ëmb 9 weer, sama yaay ba may nekkee gone ba nekk mag ba ni ma toll, muy sonn ci man, may feebar muy jël di yóbbu kër sër yi, may feebar mu may diw karité, may feebar muy dem ci sëriñ yi di ma sang ay saafara, may toog di wéet mu may wéetali. Bu sama yaram bi tàngee sama yaay lay woo mu teg kaamilu Alxuraan ñaanal ma Baqara ba naasi. Malick Naar, bis boo juumoon ba saaga sama ndey, bay boo nga tegal ma 1 milliard d'euros, du ma ko jël, soxlawuma ko. Man sama yaay moo ma gënal lu ma mën a ñàkk ca àddina. Naa ko ñàkk ndax sama dignité yaay booy, naa ko ñàkk ndax sama barke yaay. Nga fowee sa yaay ci diggu pénc, fowee sa jabar ci diggu pénc, nga taxaw di saw, jaaxaan tëdd di saw, nga tooyal sa bopp ba tooy xit. Kaliphone deful dara, Adamo deful dara, ñoom ñaar ñëpp defuñu dara. Kuy wax ci ngelaw li, buñ la joxee soom bi doo ko naan, buñ la joxee soom bi doo ko naan. Kuy wax ci air bi nii rek di wax nii ci ngelaw li, weñ yi dugg sa biir gémmiñ gi, buñ la sexalee soom bi doo ko naan. Am na ñu mu jaral ñu jaay seen ngor naan ko, mais man jaraluma ko. Sénégalais yi, bu leen recherché du midi à vendredi.
Adamo wane na boppam doomu xaraam la. Moom au moins maanaam nekk fi sax di jéem a maanaam di def comme Kaliphone, xam nga, non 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 non, di jéem a làqatu di jël ak yooyu. Déedéet, moom day taxaw mu ni la Malick Naar, su ma soxlaa 1 million damay saaga sa digg la fal ndey. Xamoo fulla. Nit taxaw saaga sa ndey, xas sa ndey, dugg ci sa digg data ndey bi def ci lu ko neex. Yàlla dara jàlla may la nga yëkkati sa alal jooju di ko ko dolli, nga wéet ak sa nawle. Ku dee ci marché yaa tàggi sa bopp. Boo toogoon fi nga war a toog wax ak ñi nga war a waxal, mais amul sax koy waxal ci àddina naan kaan sama jabar dafay saw fi mu toog wala dafay puub fi mu toog. Adamo doomeraam la, mais bëri na li muy wax ci yow, yow yaa koy def. Dangay may woo téléphone sax di wax ak man, nit woo la nga jël appel boobu di wax ak keneen, man ay dégg la ngay wax ak keneen ak keneen nag lépp ma koy dégg. Kilifa day am sutura. Boo amoon sutura sa bopp, sa kër du xaaweeku. Yow yaa toj sa kër, yaa xar sa kër. Ñii kaar la ñuy wër ak vie yu bëri. Buñ ci tegee di la saaga ndey nga leen di jox sa xaalis, dañuy gën a saaga sa ndey pour mën a encaisser, parce que alalu àdduna jaral na leen ko. Bien, Sénégal ñëpp a ngi sëy, ñëpp a ngi sëy di am doom, waaye nañuy sëy ak seen jabar duñ ko nettali ku Yàlla bind. Xanaa gel sax boo ko amee war nga koo suturaal. Dem kattanteeg sa gel ba noppi woo sa xarit bu góor di waxtaan ak moom. Loo koy wax na nga doon kattee sa gel bi, noo koy wax sa gel bi dafay puub fi mu toog, noo koy waxee sa jabar yow bi la Yàlla booleel mu jural la ay doom, même bu bësantee xolam di ànd ak yow, mais doo nit. Malick, ma su ma xam nit ku mel ni yow, barki Seydina Muhammad nga jéggal ma, mais yow sa jëmmu bopp yaa sikk, yow yaa dul nit ku normal. Billahi doo nit. Yow ñaata yoon nga wax ak man téléphone, est-ce que mas naa la wax dara ci sama jabar man? Pourtant li nga am maa la njëkk takk jabar fuuf. Man mi sëy lu ëpp 11 ans de mariage, mais nga am sa jabar koo waxal wax yow Adamo nga xam ko ci TikTok bi ak lu ñaaw lu muy def ak lu bon lu muy def, yow nga ñëw koloba rek moom ne ko Amina Poté sama jabar dafay sawlal. Yow yaa tooñ Adamo, yaa ko tooñ. Kii doon dugal data jàmbur yi ndax alalu àdduna. Di nga toog di ko wax sa secret biir néegu sëy te du la enregistré. Ah, wax nga ko sa ko enregistré wu la daal, nga ne xaaral ma wax ko Adamo. Mais c'est toi le con, dof bi yow la. Billahi wallahi taalaay, dëgg rek laa lay wax. Yow yaa normalul, normaloo, sa famille normaluñu, ñi ngay àndal normaluñu, ñi ngay jëflanteel normaluñu. Nga jël sa vie famille nag def ko muy at muy actualité ci biir étoile bi. Nit ku muus bëgg sàmm njabootam, bëgg protéger njabootam, pourtant ñi lay yàqal sa famille yépp, Kaliphone ba ci Adamo ba ci Roxu, amul kenn kuy étaler vie wam ci biir TikTok bi. Mais chaque jour sa jabar, sa jabar, sa jabar, sa jabar, sa jabar, te yow yaay jug woo ay nit di waxtaan bëgg lu leen neex, nga leen di wax lu gën. Mais déggoo ma toog leen di xaar, am na yeneen yu gën a ñaaw yu Adamo war a génnee. Li muy bon bon yëpp yow yaa tooñ. Fii nga ñëw bloqué Adamo ne ma dootuma ko débloqué Soko. Yow seetlu naa yow moom dangaa baax, man dama am nuñ ma yaree. Nga dem débloqué Adamo xaritoog moom, mayaat ko say million. Kaliphone saaga la ndey nga débloqué ko mayaat ko say million. Yow maa ngi naar wéeroo wéeroo, dof nga. Barki Seydina Muhammad, da nga war a faju ji, da nga war a faju ji. Man dinaa am alal man ñuy saaga sama ndey, man ma jël sama alal di ko may ñooñ di téegal sama ndey, di ko xas di ko saaga. Moo tax bari le barkel le moo ko gën. Te doo ba nelaw.
Yendaa nelawoo, yor sa alal doo nelaw. Yéen ñi muy jox seen xaalis, yéen ñaar ñooñu yépp, muy Kaliphone muy Adamo, kenn du ci nelaw guddi. Ngeen am problème, encaissé ngeen ay millions, mais mënu leen ci lekk attentivement parce que seen fit dalul, seen fit yi mu ngi def tëf tëf, amu leen conscient tranquille. Ndax heure bu nit ñi tëddee guddi du ngeen tëdd, fa ngeen di nekk rek di saaga rek di xas rek. Ndax lan? Xaalis, ripaas, rip. Gor da ngay def yëfu gor, da ngay gore. Malick Naar bu nekkee ay dof, yéen ngeen maanaam ngeen téye seen dignité quoi, ngeen téye ko, ngeen téye seen dignité. Barki démb moo njaay Kaliphone, mon frère, qu'est-ce qui t'a arrivé? Qu'est-ce qui t'a arrivé? Malick Naar taxaw wax la lim lay wax, nga taf ko, saaga yaayam, saaga baayam, xas jëkkëram, xas doomam, xas lépp nga yàq ko. Mu dugg ci live ne la dama lay may xaalis. Kali nga jël xaalis bi quoi. Lii moo merloo ñoom Soso ak ñoom Fulaani mi doon def kii sa modérateur yi. Parce que tamit est-ce que alal jar na ko? Non, jaru ko quoi. Billahi jaru ko, jaru ko. Ki la saaga nday nga taxaw mu jooy loola devant public ba nga jaare fa ne yow dootoo traité kaawu sénégalais yi, génn nga ci lépp, génn nga ci lépp. Kooku ñëw dugg sa live génnee xaalis, nga ne ko indi, amul problème, def sama poche. Ñuy ànd ak yow ci dëgg dañ lay xeeb naan xoolal alal lay jaamu. Te moo waxoon ni alpulaar la bu yàbbee du sexaat. Malick Naar, fii ba àddunay tukki dootuma wax ak yow téléphone, dootuma jël sa xaalis. Man dégg naa nga wax ko Kali, waaye gis naa Malick Naar dugg sa live imposé la xaalis, jënd la yow, jënd la nii amee ndax xaalis bu mu la jox nga wëlbati. Au fait sénégalais fu dëgg bi ne te li mu def Kaliphone, li mu def Adamo, Kaliphone la ko njëkk a def, Kaliphone la ko njëkk a def, Kaliphone la njëkk a jël, ah Kaliphone di ko xeexal muy saaga Adamo, Adamo di ko saaga, ñuy jël seen yaay yi mel ni dañuy fowe seen yaay, di saagante seen yaay yi, fu kàddu gën a ñaawee kàddu dem kàddu dikk. Malick Naar yollee ko ci suuf woo Adamo, Kaliphone mer jooy devant public, ñépp di ko seetaan muy jooy. Soxlaatuma xaalisu Malick Naar, faaleetuma Malick Naar, te bu ma wowoon tey duma ko jël. Ñi ngay àndal ci dignité ak ngor gi ngay imposer, ñoom ñu gis loolu, ñu wëlbati ko gis la nga jaay sa ngor dem jël xaalisu Malick Naar lekk ko ñëw di ko protéger waat. Au fait xaw ma ànd bi ban ànd la, nga xamante dëgg te Yàlla tax. Waaye lépp nag Malick Naar la rek, moom moo wérut, moom moo xamul fi mu war a teg tànkam. Non, àddina bi dafa yéeme. Xoolal Adamo fii la taxaw ne day teg say audio nga génnee 1 million 2 millions jox ko, pourtant teg na ko. Dañu lay chantage, dañu lay chantage di la pamti pamti te mënoo ci dara. Yaa tooñ sa bopp, yaa fekk ñaari kay maa nga dugg ci ñoom. Amee Cissé nga ca wet ga moom it. Kañ ngay am jàmm? Lu la jaral lii? Sa jabar dem na France, Adamo yëg ko wax ko Sénégalais yi. Dama da Ali Amina Poté mooy jàmbaar, moom doo xam fu mu far. Au fait doo xam, dañuy ñuul nii weex nii. Roxu sax, roxu sama yaay, billaay léegi dama dem ba xàmmeetuma ko. Dama dem léegi ba mënuma comprendre quoi. Ma ni ndeysaan àndandoo bu yàgg baaxul te mu walal la. Rox yow jigéen ju baax nga, dafa am jikko bu ma xool ci yow ba nawloo la.
Ba ne yaay sama yaay ci réseau bi ba ba may dee kenn du ma dégg ak yow. Yow soxlawoo ripaas, yow soxlawoo alalu jàmbur, da ngay teel a xëy di am jom. Ma xam la bu wér, ngay jigéen ju man góor. Mais tey Adamo mi taxawoon saaga sa yaay, xas ko, wax ko ay wax yu ñaaw, ñëw taxawaat ak yow, nga koy yéegal sa plateau. Pour lan? Pour vie yi gën a yokk. Pour lan la? Pour lan la? Nit bu la yàqee, yàq sa ndey, yàq sa baay, yàq sa askan, noo kooku war ngaa doyal ci moom. Même soo waree wax ak moom, mën nga taal sa plateforme nga wax ak moom, waaye waratu leen bokk jotaay. Ndax ñi topp sa ginnaaw buñ gisee nga wàccewaat sa bopp dem naan da ngay non, c'est que man non man am na yoo xamante yow man am na yoo xam du may toog man xam nga ni gën nañu déggante, mais vraiment li ma la war a wax bëri na quoi, bëri na trop. Du fii laa war a waxee ak yow, ndax yow xam nga, man xam naa, Yàlla xam na. Am na loo xamante ni du yow de Rox. Ñii yoon bii nii fu ñu la tafee taf ko, fu ñu leen tafee yéen ñett taf leen, yow nga nekk seen jigéen, nekk seen biir, te ngay jigéen ju baax, ma xam ko man. Non, recule un peu. Sénégalais dañ lay jay te réseaux sociaux day jayaate. Wareefu jigéen, wareefu jigéen. Man loo def neex na ma, yaay sama yaay. Waaye nag gis naa ne yaa ngi bëgg a dugg ci beneen géemu gàmb boo xamante ni bëgg a mel ni ñoom, te yaa ngi ñoom du ngeen benn, bokku leen de. Li ci yow du ci ñoom. Ñoom mën nañuy taf seen yaay di leen saaga ay nday ba at lay tukki du leen yëngal. Rox yow bokkoo ci loolu. Da nga bëgg sa yaay, nga fonk sa yaay. Bul tooñ, bul tooñ, toogal fi nga toog. Ku la tooñ defantal ak moom, waaye ku la tooñul bul dugg, bul foncé. Dafa am loo xamante ni billaahi jugul góor sax bay jug jigéen. Dangay sama jigéen di sama xarit, ma bëgg la te Yàlla rek tax. Ñu ngi lay bëgg yóbbaale, ñu ngi lay bëgg yóbbaale. Nelawatoo de Rox, da nga am sa vie, yor sa ñaari doom, nelawatoo. Ni nga meloon avant man moo ma gënal ni nga bëgg a ñëw nii mel ko ci plateforme bi. Man dama jaaxle quoi. 3 heures du matin damay gis nga taal live, parce que da nga topp ñooñu nga xam ne dañuy fanaan ci loolu. Da nga dem ba benn instant yow maanaam doo am conscience tranquille. Da ngay sama yaay, génnal ci loolu. Yow ambiance lañ la xamee, xoolal loo def mu neex nit ñi. Man soo ma bëggee man bëgg naa la, soo ma bëggul man bëgg naa la, te du ma sa ñaaw ci àddina. Waaye damay la xamal sa bopp nga arrière, te xam ne àddina lu jara sóoraale la suba. Man ñoom barki Seydunaa Muhammad du kenn du ma ci jaral ma jaay sama ngor. Xol yi duñu benn, jikko yi duñu benn. Liñ leen xamee xamee wuñ la ko. Ñu ngi lay bëgg a yàq, lay bëgg a yàq de, doo ci bàyyi xel nag. Yow da ngay liggéey, waaye boo liggéeyee wàcc doo noppalu. Man dama lay bëgg a woo sax, mais du ma am temps pour ma la woowee. Journée bi yëpp da ngay wax, guddi gi yëpp tamit boo waxul guddi gi yëpp, yow 5 heures du matin da ngay yeewu rek taal di leen tontu. Kuy dox di gestu Rox daanu dana yomb. Réseaux sociaux da nga koy maîtriser. Bul xool vie yi ñuy seetaan rek muy gën a yéeg rek ngay gën a tàng de. Bu da ngay tollu moment donné nga teg ko nee nga jublu ci sa bopp. Mais toujours boo toppee yaa fi nekk, yaay toj. Man ba ma dalee toj ak léegi def na 6 ans. 6 ans ba ma dalee toj léegi, xaw ma juróom-ñaari atu Yàlla. Yàgg naa ci de. Te ba léegi bu ma nee dar wax nit ñi déglu ma, donte ay 2000 3000 laay am. Bari le barkele moo ko gën, ak dignité ak honneur kenn du ko jaawale. Sa dignité boo yàggee ci ñoom day dañ de, dañ lay wala de, dañ lay wala de. Billahi wallahi taala yi barki salaatul fatiha, soxla woo ci xaalis, soxla woo ci dara. Yow daawoo live ay 4 heures du matin, Daawoo live ay 3 heures du matin, léegi amul heure ba dul live. Danga ko ciy teg rek coupé, maanaam coupé même pas une heure de temps nga taalaat, coupé même pas 2 heures de temps nga ñëw taalaat, toogaat ba mu yàgg ñu tontu la benn tontu nga ñëw. Déedéet, àddina mënoo tontu.